Vidéo bi nga xam ne maa ngi koy def ci remaniement ministériel. Damaa dégg ñu ne day waaj a am, day am du am, mais damaa bëgg a wax sama xalaat jiital muy li président Ousmane Sonko wax ci laa ànd. État pastefien lañ war a def, ndax nag mbir projet, ñi gëm projet bi, xeexal projet bi rek ñoo mën a présenter projet bi te ñoo mën a taxawal projet bi. Bëri na ñu ànd ak ñun, surtout suñu alliés yi, ñoo xamante ne nii gëmuñu projet bi te taxawaluñ projet bi. Seen jëmm la ñuy xeexal, seen position bu baax 2019 lañ nekk, mais nekkaluñ projet bi. Duñ toog fenn ba défendre projet bi, wala ñu toog fenn ba défendre président, wala nga dégg leen ñu défendre premier ministre, wala nga dégg leen ñuy wax ci projet bi. Seen jëmmi bopp kese la ñuy wax. Dama ciy jël benn exemple, kooku rek laa ciy jël d'ailleurs, du ma jàll ci keneen. Waa Awalé, Abdourahmane Diouf, ñoom seen leader kese la ñuy defal promotion. Duñ wax ci gouvernement bi, duñ wax ci premier ministre, duñ wax ci président. Coow lii fi amoon muy coowul Badara Gadiaga lii donc, ñoom dañoo jëloon position Badara Gadiaga lañ doon soutenir ci ñoo xamante ne nii ñi ngi ci biir gouvernement bi, ne ñoom dañuy dem jàppale Badara Gadiaga quoi. Ça veut dire que ñoom ñi ngi ci biir gouvernement ba léegi, jàppe seen bopp ay opposants. Mooy ça veut dire dañoo dugg am poste pour mën a taxawal seen bopp, mën a jëmmal seen bopp, taxawal seen jëmmal seen leader, mën a am nu position bu taxawee pour 2019, 2029. Mais du gëm suñu projet, du gëm suñu ànd ak ñoom. Doxewuñ ko, waxewuñu ko noonu la mu amee ñoom, noonu la amee, war a amee moom la amee ñeneen. Li ñu war a def mooy suñu alliés yi la ñu war a takk ba ñu jekk, ñu ne leen dem leen ngeen opposé wu ci nag, wala ñu ne leen dem leen nee taxawal Pastef, ndax biir Pastef lu ñuy wër ci lu mën a doxal projet bi rek, muy DG, muy ministre, muy mën a lu mu mën di doon, mi ngi ci biir Pastef. Lu ñuy wër rek mi ngi ci biir Pastef, soxlawul ñuy làmbi feneen pour am ko. Bëgg nañoo yaatal, mais ñiñ ko siqal biir Sénégal, biir Sénégal ñiñ ko fa siqal du ñooñu noonu, ñoom ñoo am loyauté. Da ngay sédd nit ëllëgee ko mu jàppale la, boppam lay jàppale. Bu ngeen gisee affaire yi xaw a sooxe ba léegi nii, nit ñi di kaas, jooy yi bari, ça veut dire que ne dañoo joxul projet bi ñi nga xam ne si ñoo war a mën a jëmmal projet bi, ñi nga xam ne ñoo gëm projet bi, ñoom lañ joxoon. Moo tax affaire yi demee nii ba léegi nii, te wërta demee nii, warul demee nii. Ma ne remaniement bii di ñëw, xëppe leen seen i bët ngeen xool, def leen seen bopp ay nit. Ñi nga xam ne ñoo jàng projet bi, ñi nga xam ne ñoo doon xeexal projet bi, ñi nga xam ne ñoo gëmoon projet bi, nañ leen jox ñu doxal. Man loolu laa gëm, mais pas ay allié, ay nangam, ndax bëgg a yaatal, ndax bëgg a lii. Fii luñ fi fay kenn coloré amu fi, kenn ba lu ñu dara. Gars yi, président Ousmane Sonko lañ voteel, Pastef lañ voteel, voteeluñ benn allié. Élection kii législative yi wane na lu ko waral. Biñ demee ak bannière Pastef, gis ngeen ni mu demee. Ñu bari maamoon nañ mer fii nangam nangam, mais ñun lañ amoon lañ amaat. Ñee lañ amoon au contraire dafa wàññeeku, mais yokkuwul. Nañ gëm suñu bopp, doxal. État pastefien laa wax, man moom laa gëm. Gars yi, continué leen di abonné ci compte.